Sàcc may king ambiance, ko bañ woo ambulance. Sama son ngay danse, lu ma def mu doon tendance. Tempo tempo, tempo tempo, ah bon? Tempo tempo, tempo tempo, ah bon? À gauche, position, position, position. À droite, position, position, position. Vito Meng borom Thiès, maa ci mu neex, maay wax mu neex. Oh.
Man bëgg naa leen. Man de bëgg naa leen. Yow bëgg naa leen. Man de bëgg naa leen. Ci mel ni Vanessa. Njaago. Sama rakk jaa ngi ne. Yow sama waay nga.
Waxoon naa la bu ko joxe.
Nga dem di ko joxe.
Te waxoon naa la bu ko joxe.
Nga dem di ko joxe.
Ba yaa ngi.
Ëmbal.
Ba dëkkatoo.
Yëmbal.
Doomam ci biiram.
Doomam ci biiram.
Doomam ci biiram.
Doomam ci biiram.
Dinañ ko ngénte.
Dinañ ko ngénte.
Dinañ ko ngénte.
Dinañ ko ngénte.
Soo koy seet si.
Dangay dugg taxi jaar fa marché jëndal ko porote tere tere mu dem baay baay mu dem.
Non sérieux, man TikTok boole na ma ak nit ñoo xamante ne ñi ngi may fay. Je te jure. Damaa toog am ku ñëw ba ci man jox ma téléphone iPhone ne ma sa fans rek laa, dama lay bégg te Yàlla tax. Oh, ma daal di gaañoo kontaan. Mu ci gën a neex, am koo xamante ne dafa dem defal ma shooting, defal ma shooting, tànnal ma yëre dàll yow indil ma ko yow. Ma daal di gën a gën a kontaan. Non ren moom dal naa ci. Ma defe ne fa lay yam, am ku ma envoyé message ne ma photo sa copie carte d'identité nga envoyé ma ko, ma photocopie sama carte d'identité envoyé ko yow. Xoolal xoolal, oh, loolu la leen koy waxatee sax mu Western Union, ma Western Union sax. C'est bien beau, bien beau, ok, c'est bien beau, neex na. Mais li ci bizarre mooy ban ba ma yeewoo, man ba ma yeewoo ci ay nelaw, gisuma portable nii yére nii xaalis. Affaire bu ma jaaxal. Ah, demoon na bay neex de, naka te gént la. Man loolu daf ma jaaxal, dama doon gént. Demoon na bay neex nag, mais baax na, Yàlla baax na. ML.
Je t'aime.
Je t'aime pas.
Pourquoi?
Parce que danga ñaaw.
Sama ñaawaay yaa ko gis.
Gisuma ki danga ko woon.
Waata.
Parce que Serigne Saliou.
Sëriñ Saliou mooy si sëriñ.
Murid piir.
Yow koo bëgg sa àdduna?
Benn jigéen.
Muy lan?
Sama princesse.
Nu mu tudd?
Nday Awa.
Lum la jaral?
Yàqu ci moom alal yu bari.
Billaay.
Waaw.
E maa ngi nii hôpital Abass Ndao, tey laay doog a gëm ne dëkk bi dafa dëgër. Benn sage-femme laa romb muy ndekkee mburoog comprimé, ay Doliprane, mburoog paracétamol, def ci comprimé yu bari. Mu xamp ba si yàgg, jékki-jékki jël ay sirop di ko ci wis. Ma ne ko lii lan la? Mu ne mburu bee safut. Non, dëkk bi dëgër na, c'est honte. Moom café gi ma jaay moom jumbo bee bari ak diwlin bi. Bon, aujourd'hui, je vais vous conjuguer le verbe Sénégal. Damay conjuguer le verbe Sénégal au présent de l'indicatif. Déglu ma. Le verbe Sénégal de l'indicatif au présent. Man duma dem, yow doo dem, kee du dem, këlënee du dem, yéen ñépp doo leen dem, ñun ñi tamit duñu dem. Il ou elle avec S duñu dem. Su ma demul doo leen dem de. Waaw, c'est le verbe Sénégal de l'indicatif. Su ma demul kenn du dem, ñëpp kenn dem, kenn dem. Dem toog ñun ñëpp. Du ma lekk si ceeb bi, dama koy xajama. Loolu moo fi am. Ku bësul j'aime tamit ci nga bokk de. Boo demul duma dem. Amoo j'aime doo am j'aime. Bësal ma j'aime, bësal j'aime, bësal j'aime. Emprunté daal la mère ñaari sa tànk yi paa bi dugal ay bagage am. Xam nga yooyu daa ñaaw, yooyu ñu ngi koy wax mais comprendre ñu ko de. Bàyyi leen seen xel bi ngeen di fooy. Waa man ma foog ne sa bisu anniversaire bu ñëwee da ngaa war a jooy ñaan suñu borom mu gën a guddal sa fan. Bàyyi leen seen xel bi ngeen di fooy. Waaye au contraire dañ koy fecc xalangu bërëngu ci kaw air bi wëndeelu. Léegi jigéen ñi xew sax lañ ko def, dañ si sol ay cinq yére comme kuy marié yow, comme kuy marié yow. Ma fàttali la de, boo jaaxaanee di saw, nga jaaxaan di saw, balaa kenn du tooy sa bopp ngay ñëkk a tooyal. Bàyyi leen seen xel bi ngeen di foowee. Xamal ne sa bisu anniversaire heure bu jotee rek yaa ngi jege sa bisu dee, sa waxtu dee yaa ngi koy jege.
Et yow te xamal ne anniversaire bu jot rek yow perte nga un an, dund nga un an. Te nag xamal ne yaa ngi gën a jege sa bisu dee. Mi ngi mel ni nga denc 500, yow denc 500, chaque jour da ngay jël 100 francs, force la, force yow du jeex. Force chaque jour da ngay jël, amul tey damay jël, suba du ma jël, da ngay jël chaque jour force, bis bu jeexee nga dee yow. Aywa, fii rek laa gis sa bisu dee di jege nga koy feete, di happy, di ninif, di biir taddaay, di invité, di solo ko simeeku, di bërëngu, di xalangu, di ko kontaan yow, di ko kontaan, te sa bisu dee ba ngi jege si. Dema woo sapeur. Je te parle, tu vas te taire, non? Arrête de m'insulter, je suis ton père. Respecte-moi. Mais t'as dit quoi? Sama bakkan bu réy li sa yoon. Je vais te casser les bras. Attends, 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 attends. Eh, eh, pourquoi tu me frappes avec tes cuillères et tu rigoles? Tu rigoles. Je vais te massacrer. Prends un bisou. Donne-moi un bisou. On a Djibo. Dis salut. Coucou. Non, am na ñoo xamante ne ñoom ñoo bëgg a dugal seen bopp far force safara. Ñoom safara ñoom ñoo fa bëgg a dugal seen bopp. Yow wii fi daayira, wii fi daayira, nan nga ciy télécharger film X, ñu naan la espace insuffisant, nga dugg sa biir téléphone di supprimer ay sikat ak ay xuraan rien que pour am film. Lii dama leen ko yàkkamti nettali léegi nii ci oto bi ma duggoon. Xale bu jigéen bu bari tiitar moo dugg ci oto bi, taxaw suñu kanam, amul place, mag paa bi toog mu taxaw suñu kanam. Mais ku jigéen ki mooy jigéen ñu bari ciib ciib ñooñu ne bari tiitar, day jékki-jékki rek Yàlla nattoo ko mën a nii tont daan ne nii téléphone bi: "Waaw Fatou, lan la may bippee suba ba tey Fatou mii?" Ah, jékki-jékki waat ne mbiw ne waaye Roqee ak Fatou nii lan lañ may bippee? Kii bu ma bippee, kii bippee, ñoom dañ ne leen damay liggéey Orange wala ah ëbëba aw ma crédit nii. Dafa jékki-jékki waat ne woon mbiw dem ba naan Roqee rek, paa bi ko parce que ba mu tourné paa bi ne ko nii: "Bu appel bi di ñëw nga wax ma ko, ma wax receveur bi mu may ma wàcc." Jam jam. Gaynde gi moo doon dàq ji benn grand, grand bi di daw, gaynde bi di ko dàq ji ba grand bi yëg ci kaw garab toog fa, gaynde gi di ko xaar ci suuf garab bi. Dañoo jékki-jékki waa ji di nelaw ci kaw gaynde bi di ko xaar ci suuf bay nelaw moom it. Waa ji naka lay nelaw ba ci yàgg rek daanu ci kanamu gaynde rek, gaynde bi jug brëk. Waa ji naan nii gaynde gi: "Njaay njaata njaay, da ngay gént tëddaatal ba ci kanam rek." Gaynde gi tëddaat nelaw.
Jigéen bu ñuul, da nga ñuul ñuulaayu melo muy taar, boole ci di tàkk ni wurus. Ba ma la nee jàkk la am lu fàqee ci yow, ni jalax ci man, ni dal ci sama xol man, ni dal jaaxaan.